Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, tey jii nag sunu bind bi nu waroon a amal muy fàttali yin daan amal dimanche ju jot, nga xam ni fiqhu lay doon. Dañu waxoon ne nag li fekk koor gi di ñëw, insha Allahu taala, ngeen xam ni koor gi jegesi na lool fi mu toll nii. Nuy ñaan Yàlla mu àggale nu ca ak jàmm te may ñu kàttan ba nu mën ko woor ba mu yegg te mu nangul ñu ko. Dañu waxoon nag li fekk koor gi di ñëw, fàttali yépp dañu koy jëmale ci wàllu koor gi ba keroog koor gi di ñëw, insha Allahu taala, nu xoolaat nu nuy tëralee programme bi waat. Ni ki dimanche démb bi nu waroon a jël bindu fiqhu, yitte bari woon lool ba nu bëgg koo def tey jii ci altine ji, insha Allahu taala. Nu bëggoon ko jëmale ci koor gi, waaye nag fàttale gin ci njëkk a def mooy ana kan la woor war, ana kan mooy ki nga xam ni woor war na ko, su woor jotee faww daa war a woor, kooku kum doon. Loolu lañu bëgg a fàttali insha Allah. Ba ca njëkk nag, maanaam ñoom juróom lañ, juróom lañ ci tànn. Ba ca njëkk mooy kooke faww mu nekk ab jullit. Ñaareel ba mooy kooka na nekk mukallaf. Ñetteel ba mooy na nekk koo xam ni ku mën a woor la, am na kàttanu woor. Ñeenteel ba mooy na nekk koo xam ni ku sax la ci dëkk bi, nekkul kuy tukki, maanaam jamono ja woor di war tukkiwul, ma nga ca dëkk ba toog. Juróomeel ba mooy mu mucc ci lépp loo xam ni ku mu dal tere nañ ko mu woor. Kon juróom yooyu la. Ci leeral nag mooy maanaam koor bala moo war nag faw ñu wax ni weer wa feeñ na, maanaam weeru koor kat seenu nañ ko ba gis ko. Bañ ko gisee nag kon weer wa feeñ na, woor jot na. Su woor jotee nag ñi ma la limal sànq la woor war. Danaa ci indi ay leeral nag insha Allah. Sunu Borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquraanul karim mu ni: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xam ne gis na weer wi, muy weeru koor, nee na na ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxaat cib xadis ne: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Nee na na ngeen woor su fekkee seenu ngeen weeru koor gi ba gis ko. Bu ngeen ko gisee na ngeen woor. Su ngeen wooree ba mat ngeen seenuwaat ko gisaat ko, na ngeen wori. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Loolu nag tekkiwul kenn ku ci nekk faww danga ko war a gis, déedéet, tekkiwut loolu. Su wéree ni ay jullit gis nañu ko rekk, su boobaa kon na jàpp ni ñépp gis nañu ko. Benn jullit dong sax su fekkee ne gis nañ ni lislaamam wér na, muy ko maandu, mu ñëw seede ne gis na weer wi, su boobaa woor jot na, ndax gis nañu weer wi. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundee ak i saxaabaam.
Ci beneen bind daan ci indi lu gën a yaatu ci leeral ci wàllu woowu, insha Allahu taala. Waaye nag ci ñi nga xam ni woor war na leen mooy bindub tey bi. Kon suñu gisee weer wi ba woor war, ka ca njëkk mooy kooka na nekk ab jullit. Kon ki nga xam ni doonul ab jullit, ab yéefar la, kooku woor waru ko. Su wooree sax deesu ko nangu. Su defee ci lislaam dara it deefu ko nangu. Kooku sunu borom tabaraka wa taala moo ko wax. Sunu borom tabaraka wa taala moo ko wax ci alquraanul karim, ca suuratu Tawba la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. Yàlla wax na ci alquraan ni: wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih wala yatuuna alsalata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. Yàlla nee na sabab bi tax yéefar ya sunu joxe alal te Yàlla tax duñu ko nangu, maanaam sabab bi tax duñu nangul yéefar yi seenug jaamu Yàlla, sunu defee seen alal ci yoonu Yàlla te Yàlla tax, li tax duñu ko nangu, sunu defee lu baax ci diina li tax duñu ko nangu, sunu borom nee na mooy dañoo weddi Yàlla, weddi yonentam. Noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee ci alquranul karim. Kon ki gëmul islaam, ki amul lislaam, nga xam ni ab yéefar la, weddi na Yàlla, weddi ab yonentam, sunu borom tabaraka wa taala nee na ñooñee duñu leen nangul. Loolu sabab duñu leen nangul. Yàlla waxaat ci jeneen laaya ni: wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nee na ku jël leneen bëgg koo def sa diiney bopp te du lislaam, jël nga leneen lu dul lislaam bëgg ko def sa diiney bopp, sunu borom tabaraka wa taala nee na deesu la nangul, te bu yowmal qiyaame it da ngay perte. Noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee. Yàlla waxaat ci jeneen laaya ni: qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Yàlla dafa wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal ña nga xam ni dañoo weddi Yàlla, gëmunu sunu borom tabaraka wa taala te gëmuñ la yow, ne leen suñu bàyyee lañu nekk, mooy suñu bàyyee kéefar ga ñu nekk, dellusiwaat gëm Yàlla, gëm yonentam, danaa leen nangul. Kon waaye li fekk bàyyi wuñ ko duma leen nangul dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, nee na: al islaamu tajubbu ma qablahu min al maasi wa dhunub. Yonent bi nee na lislaam boo ko gëmee, maanaam tuub nga bàyyi leneen lu dul lislaam, tuub dugg ci lislaam, nee na kon la weesu woon lépp ci lu ñaaw ak ci lu bon sunu borom da koy effacé. Waaye li fekk loolu amut nag, sunu borom du effacé dara. Moo tax Yàlla wax ci alquran ni: in yantahu yughfar lahum. Sunu bàyyee lañu nekk dellu ci lislaam, Yàlla dana leen nangul. Waaye suñ ko defoon nag, sunu borom tabaraka wa taala du leen nangul. Kon mooy ba ca njëkk. Kon ki mu njëkk a war mooy ki nga xam ne ab jullit la. Ñaareel ba mooy koo xam ne da ngay nekk mukallaf. Mukallaf day nekk koo xam ne ku jot la ba noppi amum xel. Maanaam dañoo waroon wax koo xam ne mukallaf la doog a wax ko am xel, waaye ñaar yépp lañu boole. Kii da ngay nekk mukallaf, doon koo xam ni boroom xel nga. Kon koor warul ab xale, waaye it warul koo xam ni ku ñàkk xel la, lu ci mel ne ab ku dof, ku ñu woy ab dof, wala koo xam ni mi ngi ci coma, nga xam ne yëgut lu xew, ma ngay nelaw, donte kooku bu wéree it dees dana fay koor ga ci ay leeral incha allah. Waaye ki amul xel koor waru ko. Waaye it ki mu war fii mooy ki nga xam ni mukallaf la. Mukallaf nag mooy ki nga xam ni doon na mag, génn na ci ndaw. Niñ koy xamee nag bokk na ca mooy koo xam ni tàmbali na di gis maniyu te mësut koo gis ci boppam. Bu ko tàmbalee gis rekk na jàpp ni léegi mukallaf la. Wala mu sax karaw ci yeneen béréb yoo xam ni mësut koo am ci karaw, masalan sax na karawu pequtaan wala karawi naq wala yu mel noonu, su boobaa na xam ni mukallaf jot na.
Wala mu matal 15 at jàpp 18 at, su boobaa mukallaf jot na, doonte gisul yii. Bu dee jigéen la it, mooy jigéen joo xam ni mu ngi tàmbale di gis mbaax te mësut koo gis, su boobaa na jàpp ni léegi mukallaf laa, mat naa sëkk, kon woor war na ma, jaamu Yàlla yépp war na ma. Wala mu gis ni kat moom day tàmbali na di sax ween te loolu amatu woon, kon na jàpp ni léegi mukallaf la. Kon li nga xam ni waroon na samay wayjur war na ma tey, loolu mooy mukallaf ba noppi am xel. Mooy ñaareel ba. Maanaam ki nga xam ni nag dafa nekk ku ñàkk xel, koor waru ko. Ki nga xam ni dafa mel ne ke ab dof la, wala xale bu ndaw boo xam ni xàmmeegul dara lu baax ak lu bon, ñu mel noonu ñëpp sunu borom tabaraka wa taala di leen di wàccee mbir yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ni: rufia alqalamu an thalathatin, an alsabiyi xatta yabluga, wa an alnaaimi xatta yastayqida, wa an almaatuuhi xatta yabraa. Xadis la boo xam ne Abu Daawuda, Nisaa'i, Tirmisi solo nañ ko ak Ibnu Maaja. Nee na Yàlla sunu borom dana yëkkati bindukaayam ci ñett ñii, maanaam gàllul dara ci ñett ñii. Nee na gone gi sunu borom du ko gàll dara li feek doonul mukallaf, mooy yi ma tim lim sànq, feek jotu ko rek sunu borom du ko gàll dara. Kii nelaw it, li feek mi ngi nelaw yeewoogut it, sunu borom du ko teg dara. Su julli jotoon it julliwut te ma ngay nelaw, amul ku ko yee te yeewuwul, su boobaa sunu borom du ko bindal bàkkaar, xanaa mu yeewu. Moo tax yonent bi ne xatta yastayqida, ba keroog muy yeewu. Lu bokkut ak nag ki woor ba pare di nelaw. Ki woor di nelaw moom mi ngi ci koor moom, su yeewoo continuer ak kooram, waaye kooku loolu bokkut ci. Ñetteel ba mooy ki nga xam ne sunu borom dafa dogal mu nekk ab dof ba keroog muy wér di doon nit ku am xel, kooku it sunu borom gàllut ko dara, sunu borom tabaraka wa taala daf ko koy teggil. Noonu la demee ci loolu ci chartub ñaareel ba. Chartub ñetteel ba mooy koo xam ne da ngay man, maanaam koo xam ne da ngay mën a woor. Kon woor ki ko mënul sunu borom da ko koy wàccee. Maanaam mën nga koo ñàkk man nag fekk da ngaa feebar, mën nga ko ñàkk man it fekk da ngaa doon mag lool ba mage mënatoo woor. Su boobaa nag sunu borom dalay wàccee koor. Waaye nag bu fekkee feebar a tax mënoo ko, danga koy fay soo wéree jàmm. Borom bi nee na: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Sunu borom nee na ku wopp mbaa nga nekk ci tukki, su boobaa mën nga bañ a woor, wàccee nañ la koor. Waaye nag boo wéree mbaa nga dellu si nga fay ko nag bu koor ga jeexee. Su fekkee nag koo xam ni dafa wopp wopp joo xam ni wér na ko ni dootul wér, leer na ko péng ni dootul wér, wala muy mag moo xam ni mage na ba mënatul woor, ñoom ñaar day ñoo bokk àtte. Su boobaa dañuy bañ a woor, waaye nag dañuy lele dañuy lele. Maanaam benn bés bu nit ñi woor rek, bu ngoonee ñu xool benn miskin nu jox ko lu mu ndogoo, maanaam loo xam ne dana ko mën a doy ci ndogu. Moo xam nag bis bu jot mu def ko ba koor gi jeex, mbaa mu dajale lépp jox ko benn miskin, mbaa mu séddale ko ay miskin, bu ci ma bu mu ci def bu nekk rek baax na. Su boobaa ñooñu moom seenub atte mooy loolu. Sunu borom tabaraka wa taala wax na ko ci alquran, nee na: wa ala alladina yutiquunahu fa fidyatun min taam. Maanaam wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Ña wala nam ko waxee, sunu borom tabaraka wa taala nee na ña nga xam ne dañoo néew kattan ba mënuñoo woor, nañu génne la nga xam ne mooy lele ñu jox ko miskin. Noonu la ko Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, waxee, nee na mag mu góor meeg mag mu jigéen mi nga xam ni dañoo mënuta woor, nañuy lele bis bu jot ñu jox ko benn miskin. Kon loolu mooy atteb ki nga xam ni man na ak mënut. Ki man moom day woor faw. Ñeenteel ba mooy ki nga xam ne day nekk ci dëkk bi tukkiwut. Masalan ñu ngi woor te yow tombe nag nekkoo ci tukki wala yu mel noonu, yaa ngi ci dëkk bi, su boobaa koor war na la. Waaye kii tukki nag koor wàcc na ko, sunu borom moo ko ko wàccee. Yàlla nee na: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo wopp ba mënuñoo woor wala ñu nekk ci tukki, nee na sunu borom wàcce na leen ko ba yeneen fan ñu fay ko.
Waaye nag ki nekkoon cib tukki nag, nga xam ne su wooree du am loraange, mën na ko, su boobaa mu woor. Loolu moo gën sax nag. Sunu Borom tabaraka wa taala wax na ko ci Alquran, nee na: "Wa an tasuumu xayrun lakum." Su ngeen wooree nag mooy li gën ci yéen. Kon ki nekk ci tukki su dogoon, kenn du ne ko am nga bàkkaar, def nga musiba, waaye kat la mu def sunu Borom tabaraka wa taala moo ko ko may ci loolu ndigal. Waaye su wooree it su boobaa baax na, moo gën, ndax noonu la ko sunu Borom tabaraka wa taala waxee. Soo xamee ne daal su wooree am problème, na bañ a woor, ndax sunu Borom nee na: "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahiman." Nee na bu leen rey seen bopp, bu leen dugal seen bopp ci ay jafe-jafe, ndax seen Borom kat da leen a yërëm. Chartub juróomeel ba mooy koo xam ni lay tax ñu tere la koor dalaa dal. Masalan mooy jigéen joo xam ni dafa toll ci gis mbaax, di gis mbaaxam. Kooku donte lépp daje na ci moom pour mu woor, su boobaa dañ naan ko bul woor, ndax danga nekk di gis mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na jigéen su gisee mbaax bu mu woor. Nee na: "Alaysa ida xaadat lam tusalli wa lam tasum?" Ndax jigéen nekkul su fekkee dafa gis mbaax du woor, du julli? Ñu ne ko axa kay. Kon yonent bi nee na jigéen su gisee mbaax, koor da koy wàcc, julli wàcc ko ba keroog muy set. Waaye nag jigéen ji gis mbaax bu demee ba set dana fay koor ga, waaye nag julli ga du ko fay. Naka noonu jigéen ji gis deretu wasin ba keroog deret jay sat, kookee koor du ko war, da koy wàcc. Ci leeral tey, góor gi nga xam ne dafa fas yéene woor, xëdd na ba noppi, Yàlla dogal mu tëddaat nelaw. Bi mu tëddee nelaw daal di gént man yu génn ci moom. Kon kooku borom janaba la. Kooku su xëyee nag duñ ko wax ne ko koor wàcc na la de, déedéet. Kooku day dem sangu ji rek, continuer wooram. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, te it noonu la ko daan defee moom ci boppam. Kon ñii ma la limal, ñooñu la woor war. Incha Allahu, li fekk koor gay ñëw, fas yéene na noonu ci def ay yeneen i fàttali bu soobee sunu Borom tabaraka wa taala. Noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom ñun ñépp mu boole ñu defal jàmm, boole ñu saxal ci siraatal mustaqim. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu guddal sunu fan ba ñu mën a fekke koor ga, waaye it mu may ñu kattan bañ mën ko woor ba mu àgg ca nam ko bëggee, te it Yàlla na nu ko sunu Borom tabaraka wa taala nangul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.